Waaw, asalaamaaleykum. Ñu dellu si waat rek ci deuxième partie vidéo bi, comme Flussi numéro Flussi 2025. Ñëwoon nañ ci première partie bi, wax leen li nga xam ni mooy soppeeku yi nga xam ni gouvernement bi indi na ko. Ñu am yu nga xam ni dañ ni rek nañ ko dagg-daggee, ndax ku ne xam na ni gouvernement bi indi na yeneen i soppeeku tamit ci Click Day bi, ndax dañ doon seet ni Click Day bi système bi day saturé, nit ñépp dugalandoo seen demande, ba am sax ñu nga xam ni daanaka seen demande buñ ko dugalee day mujj système bi day bloqué, jox yóbbu leen ci ay heures yu nga xam ni day jéggi dayoo. Léegi nag ñu ni léegi ñoom bi pa li ñuy def mooy dañ koy fragmenté, dañ koy def koy ay pàcc-pàcc. Maanaam ki nga xam ni par exemple mi ngi mel ni le comme exemple bi may joxe, mi ngi mel ni léegi ñi nga xam ne dañuy liggéey ci tourisme, ndax da ngeen di seet day am ñu nga xam ne ni ñuy soxla seen liggéeykat yi ñuy soxla été lan leen ñuy soxla, hiver bi duñ liggéey. Am ñu nga xam ni ñoom hiver la ñuy liggéey, été bi duñ soxla liggéeykat. Mooy bu ma waxee loolu ngeen xam ni zone montagne yi nga xam ni day neige, zone boobu tourisme bi mi ngi dox hiver. Zone yi nga xam ni zone été la, zone géej, été bi moom ku ne xam na ni été bi la ñuy soxla liggéeykat. Léegi 70% par exemple dañ koy jagleel dañuy tijji. Par exemple ñu ni novembre bi de lan wax ne dañ déjà danañ tijji, ñooñu commencé dugal seeni pratique. Novembre bii dañuy commencé dugal seen pratique pour laboratoire yi ñu soxla par exemple ci Click Day bi, ñoom commencé dugal. Ñi nga xam ni hiver lañ soxla, Click Day bi doon octobre. Donc ça permet ñoom ñu def ko ay pàcc-pàcc ci at mi, xam ni dañ ko mën a gérer. Mi ngi mel ni ñuy wax bu ñu dëkkee secteur yi nga xam ne ñoom lañ wax secteur industriel, xam ni dañ doon toog ba si yàgg ñëpp dugalandoo, mën nañ taxaw daal ne ah, secteur industriel kat li ñuy def moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy alimentaire tey ñooy dugal. Bu jeexee ñu ne ñi nga xam ne ñooy nekk secteur mécanique ñoom ñooy dugal, ñi nga xam ne ñoo nekk secteur tourisme tey ñooy dugal, ñi nga xam ne ñooy nekk secteur pêche ñooy dugal. Comme ça buuxante bi ak xat-xatloo bi ak système bi di saturé dana wàññeeku. Ñu def ko nag ñoom ñu organiser ko, def ko calendrier bu ko xam ni ci biir at mi kenn ku ne dañ la mën a gérer. Te nag perfectionné nañ système bi ba nga xam ni maanaam yow boo dugalee sa demande, ñoom si biir dugal bi nga dugal demande rek mën nañ ko vérifier date yi à partir maanaam collegamento bu INPS am ak Agenzia delle Entrate ak yeneen i secteurs yi. Kon foofu noonu kon résoudre nañ ko. Mais am na beneen mbir mu ci xew pour datore lavoro yi nga xam ni dañuy dugal golf badante ba pare bañ a teew. Ñooñu non seulement ay daan ñun leen di teg, waaye nee nañ dañ leen di aj ba fii ak 3 at, maanaam 3 at kenn dootu ci mën a dugal. Képp ku nga xam ne dugalal nga nit te contrat ba demoo signé ko, yow dañuy aj sa tur ba foo dugalatee ñu aj rejeté ko directement, parce que dangaa jéggi woon yoon. Kon dootoo mën a dugal flussi fii ak 3 at. Donc kon loolu ñu war koo éviter. Waaye am na nouvelle bu neex tamit aussi bu am muy caporalato, mooy ñi nga xam ni dañ leen di sfruttare ci tool yi, yemul ci tool yi, violence yi, maanaam soxna yi nga xam ne dañ leen di jël dem di leen yóbbu ñuy def nu noonu, am ñuy dund seen kaw, ak bépp forme de violence ak sfruttamento rek bu nga xam ni mi ngi am ci liggéeykat bi. Xam ngeen li fi xewoon temps yee, ki gaañu woon ca tool ya, indiano la je pense ou pakistanais, demoon ci tool ya gaañu fa, capo bi ko di ko nëbb, yóbbu ko ca kër ga, au lieu que mu yóbbu ko mu faju ba kooko faatu ca dee. Mu doon coow lu rëy. Moo tax ñu jël mesure yu mel nii ne képp ku nga xam ne mi ngi am lu muy dundati ci yu mel noonu, Bu ko waxee, dañ ko jox permesso di soggiorno per protezione civile e per protezione speciale, per protezione speciale. Kon ñi nga xam ne ñi ngi dund loolu ci tool yi, di ko dund tamit ci seen diggante ak capo yi leen di liggéeyloo ci bépp forme nag, ñoom mën nañ leen denunciare. Bu ñu leen denunciare, non seulement dañ leen jox permesso di soggiorno per protezione speciale, mais danañ leen accompagner par des moyens yu nga xam ni comme assegno d'inclusione bi, ñu buñ xoolee ni jaadu na seen situation, jaadu na ñu fexe ba ñu leen di mosal dara, di leen ci ñamal ci kii bi pour accompagner leen, former leen ba wutal leen sax ak li ay liggéey. Te permesso di soggiorno speciale boobu ñu lay jox, dañ koy mën a convertir sax bis boo amee liggéey, dañ koy mën a convertir ba mën nga ko convertir sax pour boo bëggee jàng nga continuer jàng. Kon loolu réforme bu am solo la ci secteur boobu. Am na lu ñuy wax tamit, li ñuy wax tamit, loolu moom ci réfugié politique yi la, ñoo ko moom. Am na ay soppeeku réer yu nga xam ne loolu benn bi ONG yi la concerné, pour ñu gën a leeralaat seen diggante ak état, ba bu ñu gisatee bateau bu nga xam ne seen avion yi ci patrouille yi ñuy def, ñu jéem a diggante ak état ba bañ fee nekk di def secours yi nga xam ni seen bopp la concerné. Mais ñoom it, réfugié politique yi léegi, bis bu ñu ñëwee léegi, may nan autorités yi ñu indagare seen téléphone yi. Donc attention, kon képp kuy ñëwati ci réfugié politique, na nga moytu bu baax schede téléphone yi, parce que léegi may nañ leen possibilité ñu indagare. Mayuñ leen nag ñu xool photo yeeg nangam la ca biir, mais date yi, maanaam ban nationalité nga bokk, fan nga jóge ak yooyu, may nañ leen ñu rintracciare ko. Te loolu buñ ko ci xamee, sa der ñibbi xaj na ci, sa ñibbi xaj na ci, ca leneen xaj na ci. Donc loolu léegi may nañ leen ko ñoom. Te privacy peut-être xëy na sax dafay am yu nga xam ne da koy tere ci foofu, waaye léegi def nañ ko ci pacchetto bi. Kon grosso modo, ñu bañ a guddal kii bi, wax ji, xamal leen ni kon Flussi 2025 day teel a commencé. Gouvernement bi 165 000 la joxe woon. Promettre na ne danañ yokk ci diggante Golfe Badante, danañ fa yokk maanaam 10 000, donc 175 000 la ngoog. Li ñu waxaat aussi moom mooy, par exemple, ci secteur bi nga xam ni mooy secteur Golfe Badante, association boobu ñuy wax, xam ni Associazione dei datori di lavoro moom moo leen ñoo yor, ñooy gérer Associazione dei datori di lavoro, Associazione nazionale dei datori di lavoro domestico. Ñoom am na luñ saytu woon, ñaan ko gouvernement bi pour régulariser seen Golfe Badante. Gouvernement bi nag bañalu leen ko, bañalu leen ko. Procédure bi nag ñi ngi ci. Ñoom sax dañ wax ne buñ régulariser ba pare, ñu def ko formation, ñu former leen, boole ci accompagner leen, former leen. Gouvernement bi nag bañalu leen ko, mi ngi ciy liggéey. Kon foofu, incha Allah, gouvernement bi dana ci gën a leeral bu nga xamee ni décret bi génn nañ ko ba comme conseil des ministres approuvé na ko, conseil des ministres approuvé na ko. Danañ am temps wu discuter bu baax ci décret bi. Dañ leen doon jox avant première rek. Kon wax nañ, defe naa ni coppi gi nga xam ni am na ci contrat stagionale yi, loolu di lu rëy nag, parce que da ngay seen ku nga xam ni day ñëw bëggut a dellu, te stagionale la yor, du xam nu muy def ak séjour bi pour convertir ko. Léegi maa ngi leen di xamal ni yéen ñi nga xam ni yéen a ñëw Italie te yor permesso di soggiorno stagionale, léegi proposta bii da leen di permettre ngeen mën ko renouveler te du laas jaar sax ngeen di xaar flussi comme bu njëkk ba. Kon loolu bunt bu ibbeeku la, ab jàppandal la ci yéen. Seen datore di lavoro yi, bu leen bëggee jël, Mën na leen jël. Keneen it bu leen bëggee jël, mën na leen jël. Même ci contrat bi rek mën nañ ci proroger ci nulla osta bi ngeen yor rek te jotagu leen si, mën nañ leen defal proroga, mën nañ leen defal rinnovo ci rinnovo contrat boobu. Su ko defee ngeen di continuer liggéey sans sax ngeen di xaar séjour bi génn ak yooyu yëpp. Kon loolu buntu la bu nga xam ni énigmatique la woon, problème la woon bu nga xam ni stagionale yi ñu ngi ko doon dund. Loolu nag gouvernement bi indi na ci ay résolution yu nga xam ni defe naa ni dana satisfaire ñi nga xam ne ñu ngi ci secteur boobu. Kon defe naa ni buñ tijjee live bi rek dana permettre ñu gën a yaatal, parce que wax dafa jafe te booy wax daanaka yu bari doo ko fàttaliku. Mais buñ tijjee live bi, gars yi di poser question, dana permettre ñu bari buñ waxee, automatiquement ça nous revient, ñu mën a résoudre énigmatique yi ak problème yi. Mais flussi yi, incha Allah, ne gouvernement bi nee na day teel a commencé, novembre bi sax lañ ko prévoir. Kon gars yi, daas leen paaka yi, daas leen, préparer leen documents yi, préparer leen lépp li ñuy laaj. Ñun dana leen accompagner, incha Allah. CAF Corriere dei Servizi nañ leen accompagner ci seeni demande comme na mu ko doon defee. Deuxièmement, maa ngi conseillé képp ku mën a def sa demande ci CAF yi ak sa SPID, click day bi nga defal ko sa bopp sa kër moo gën, parce que dana la permettre click day bi nga dugg ay 9 heures 2, 9 heures 3, 9 heures 4, 9 heures 5. Loolu maa ngi koy te ngeen moytu nag gaa yi nga xam ni daanaka bu flussi yi commencé, ñu commencé daas seen paaka, ndax bari na ay anomalie yu nga xam ni ñu nga xam ni ñëw nañ ci flussi yi, gisuñ seen datore lavoro. Man ñi ma ci woo du jeex du xaaj, ñi ma ci woo di ma ci laaj ay xalaat. Kon xam leen bu baax fi ngeen di teg seen tànk. Flussi yi, incha Allah, ci ni ko gouvernement bi waxee, novembre dana click day yi dana commencé. Novembre déjà dana précompilation yi dana commencé, comme pour jox più tempo al datore lavoro. Click day yi aussi dañ ko organiser ba nga xam ni nam doon xatee du ko xatee, gouvernement bee ko promettre. Te nee na tamit procédure bi dana gën a gaaw parce que yokk nañ personnel bi. Donc kon ñu def fas yéene cee dem ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu fas yéene cee ànd ak yéen, di leen ci jàppale, di tontu bépp seen xalaat. Incha Allah, xaar leen ñu ci live yi. Su ko defee, ces derniers temps là, lépp lu ngeen am ci ay question danañ ko répondre, incha Allah. Jërë ngeen jëf, gars yi.